Su la fayee sa xol rek, soit nga belli jant ji tiim la, nga ànd ak sutura, yiir ak yiirle, wala rek nga dëkk ci problème. Ku nekk Yàlla, Yàlla fay la sa xol. Man yéenewuma kenn lu bon. Vous voyez, daf maa won baax, jël sama numéro, ma won ko baax, jox ko sama numéro. Loolu la muy xuloo di def yëf. Ma wax ak Kali ne ko baalal Mouhamed, bàyyi mu sedd. Demaat ci moom ne ko bàyyi mu sedd. Loolu laa mën a def, mënumaa nekk di jaxase. Ma gis na ni seen rayante bi metti na lool, ma wàcc live bi, yéeguma sax bay wàcc, damaa fa dugut mu jeex. Nii laay def, voilà, ba ñu calmer. Bu boobaa mën naa ñëwaat, ok. Mais nag di bu yónnee ay timam ñu may saaga, ma wax ko nii par WhatsApp avant may def sama live: Mouhamed, wax la sa timi muy ree, parce que da koo neex, moo tax dayaa neex ak ca bii bu ngañ bi ak ca jox yu yéeg yi mel ni jox mungo fu yanja bu ko defa ci je may saaga ndey sa ndey jaagin suma ndey. Ah, yow kay moo yo def dama ci kay. Yaa nga kay ba pare bëgg maa yeb bu yanja du fi de, du fi yabaay. Bàyyeen ma nag dina la ni non, dafa soof. Ah, ku soof la. Léegi xam naa yi ko kay jooy joo ko enquête ko joo ko ay gauche droite. Xam naa mu xaw a jël tuuti bii bi xaw a pee ci yéen ñi xaaye sax. Man sama jafet bi dinaa jëm ci keneen, xaay ma jëm aji ay ñoom tëtoo ay yooyu noonu jafu ma yéen daya damaa wee dunk sama yoon nekku ci daya. Ok, waya yekk ya. Tu es magnifique, macha Allah. Man xam naa loolu. Man soo leen na ma jàkk sax, da ngeen di foog ne kii américain la. You know, like bu ma ñëwee TikTok waruma woon wax wolof, mais TikTok nit ñi dañu làkkle. Dama ñëw xool leen rox su xam na di wane samay Zanotti, di wane samay Pomeletto, di wane samay Hermès, real not fake, yeah, and di wax beneen làkk. Gars yi ñëw commencé di dute daal. Ñenn ñi sama yenn poche yi di ma tojal, di wax sama tuy, di wax Sénégalais ya yéen a ma yey yey nga ba ma dee. Mais man ma toog nii rek attable nii, hangout, laal sama son, sañse lu rëy. Li may sañse sax ak sañse sénégalais surtout benn, dañu naan kii américaine la. Dañu waxante dëgg. Ah, mais day tooñ de, tooñ baaxul, bàyyi tooñ, wàññi cupp kaa ñu bay joma jaabi. Soxo nga coy ku soxo nga bett nga ma, bett nga ma ñag, bett nga ma ñag ba ci kañamu yaaya yow ma yemet yeey na. Voilà, loo ñàkk yi tegu ma ko de, nga bëgg koo fi cëpp ci man, këpp ko ci fii kenn du fa këppee. Soo ko naree këppee ma këpp sa biir bu yey bi yaa na ni. Waaw, lii lan la ni? Non, nañ waxante dëgg. Man du ma tooñ, pour dire vrai, aw ma jot ay saagante, pour dire vrai, j'ai pas le temps. Saagante da ngay xataraayu di xeeñ di forox, bu bàyyi loolu baaxul, baaxul, du lu baax quoi. Dëgg laa wax. Ah, toute belle, machallah, merci beaucoup. Topp ma yi maa yish si sawe si sawe sama compte yi moo ci nekk xoya xoya soso damaa yish. Man, c'est pas ça le problème. Moi, je te déteste pas, tu vois, parce que je suis honnête, je vous jure. Ma frère mi may woo après, xam naa sama affaire yi damay doy mbiru Sénégal yeeg yooyu. Xam nga bu doon genre yàq waxtaan de, xam nga, je te donnerai pas, tu vois, mais moi je vous prends tous là comme mon frère, genre awma fu ma fax, je vous jure. Au contraire, soo leen rayante def yëf daf may metti. Loolu rek laa ci mën wax lu rafet. Mais na fekk ma nag nañ waxante dëgg, di ma saaga, di yónnee say tim, ma lay wax ngay ree. Eh, c'est bon, c'est ko, tu comprends, faut arrêter ça, c'est pas bien. Voilà, c'est ça. Waaw, kenn ëpp ma fi rab, kenn ëpp ma fi ay jinne ye. Ku fi mën a xataraay, mën a dagg aada moo xam na damay dagg fii ba jam ñaajo. Mën naa jóge si Cap Rudis wala Hann Maristes, déggoo ma de, dama xam trajet bi, di dagg di romb, romb Tëngéej di dagg, romb jam ñaajo di dagg. Mën naa romb jam ñaajo di dagg, romb yeen di dagg, romb ñaxal, déggoo ma de, di dagg ba egg tubaab jalaaw fu ma cosaanoo, jox leen mool ya ñu owaawis leen sànni yéen ci yëkk ya. Waaye yooyu baaxul, toog di saaga yooyu yafetul ci jéggi-jéggi, yafetul ci gis-gis, comprendre nga yow yekk ya.
Da ngay wàcce sa classe, wàcce sa personnalité, kenn du leen ñaw yoo yooyu baaxut. Waaw, bàyyi leen coxol nit kuy dem di dem demam rek, ngeen bëgg koo aji, bëgg koo waye ji yoo yooyu baaxut. Ba ma waye ji yoo ah bébé ba xam yekk ya rek ya. E Sénégalais dafa metti, day gondi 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 jaay jéem laa gondi faaye woye ñu maye ya dem ñu maye ya ñu di envoyé ay cim ñooy saaga. Man daye gondiw ma, man 100 euro gondiw ma, 5000 euro gondiw ma, 50 000 euro gondiw ma, 100 000 gondiw ma, 200 000 gondiw ma, 300 000 euro gondiw ma, 2 millions euro presque gondiw ma. Yaa ngi comprendre? Parce que man suma ambition weesu na yooyu, weesu na ko, di yomb di dem di dem di dem yooyu yaay dogal te man du ma def fake life. Non mais c'est vrai. Léegi nag loolu moo tax xam nga je tombe pas dans vos trucs là, dans vos bêtises. Après da ngeen may jàppal nag eenal ma. Sénégalais dafa metti ay mbir. Ah, li metti na seen xaritoo moo metti te nee naa leen man samay xarit samay doom la, seen lépp a metti. Dañ lay fekk di la tooñ force. Franchement non, jamais, jamais, jamais. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Su saaga wul it moo yónnee ay timam ñuy saaga ndey, kon benn la. Ñu ngi mel ni man ma jékki-jékki envoyé samay groupe ni followers di leen di saaga, ñuy saaga. Kon man maay day mel ni man la, parce que man su ma taxawee ne ñu bind ma, ma ne leen arrêté leen, waxal sa tim yi ñu arrêté li ñuy def. Moom lu ko war mooy taxaw, ah Soso jéggalu de, yónniwu ma leen de, waaye toog di ree di kenkeng voilà naan si tu savais damaa riche ak yooyu. Ma yónnee ko vidéo bi man monté nii, ne ko nit da ngay xalaat réaliser, nekk sa bopp. Mohamed, loolu laa la fi wax, nekk ci sa bopp. Man ci savais je suis riche. Conseil. Oui bébé, tu veux quoi? Ah, araignée bi la ragal yi, araignée bu ndaw la rek, du la def dara bébé. Waaw, dindi naa ko, du la def dara. Te bar xam lépp luy daw day ragal. Waaw, di rek la taalibe bàyyi nga. Waaw, yéen xam nga da ngeen a naaféq, yéen ñu mel ni ay cheikhu naa yooyu, da ngeen a naaféq. Waaw, da ngeen di fekk nit tooñ, après yéen ngeen ne yaa ngi tooñ. Nit day dëggu, nit du naaféq. Dindi sa cheikhu naa bi, dégg nga, da ngay dindi cheikhu naa bi nga def góoru yatar bang di duulaale, del def loolu. Waaw, dindi ko parce que tout dafa sell, tu vois. Voilà, da ngay def di duulaale, dindi cheikhu naa bi. Da ngeen di def ay tur yu sell ba pare di duulaale, loolu baaxut, baaxut. Nana neer. Oh mais c'est la classe. Oh merci beaucoup. Am na yoo xam ne du ma si dugg sax parce que comme li ma leen wax, man Soso peut-être su ma waxee yenn dëkk bi day gën a di toj di riir, kon damay noppi, du ma wax dara. Vous voyez, c'est mieux. Sa teint bi looy diwoo? Sama teint, macha Allah, Clarins bleu de velours Nuxe prodigieuse, laal sama Fair White gel gommage. Xam nga yaa naa ay team forceur lañ, dañuy ñëw saaga ma ndey, mais li may wax nii dañ koy jéem a jënd tamit, duñu am prix bi. Yéen a ngi comprendre, da leen duñu am prix bi, ndax nag kuy diwoo Clarins bleu de velours, c'est Clarins bleu de velours, hein? Tu vas avoir le teint velours, hein? Velours parlant, laf cat foofa toj. Après nag yéen a may laaj nag, ma wax leen ngeen dem taper xool mex. Voyez, ak a mën xuloo. Non, xuloo ma, dañuy waxtaan. Yéen su ma xuloo woon fii day garaaw. Xuloo ma ye, man damay waxtaan rek, damay wax dëgg yooyu. Mbaa cherul, c'est le prix, il faut savoir mettre le prix. Voilà, loolu laay diwoo, Clarins bleu de velours Nuxe prodigieuse, parce que dama bëgg lu baax di xëy neex, jaral na ma ko. Laal sama Fair White, sangu ba set, gome pare, dugg nag suma baignoire di laal samay gommage Rituals xamam. Voilà, lii rek la. Da ngay am teint bu set bu belli and you will look like American woman, but Senegalese la and fier, yeah, and proud. That's it. Yéen a may laaj, après yéen dem xool prix, ñëw ñeema saaga ma. Sénégalais dafa metti, kenn mënul bay seen daara ak seen tool la. Waaw, doo toog, doo taxaw, doo juutu, doo def, doo courbe. Xuloowul, rythme bi moo neex.
Soso, ñaata at nga am? J'ai 30 et quelques, 30 et quelques, 32, 32 ans. Ñoo ma mag de. Ñi fi nekk fii yëpp ay ji ma xeex ak man suñu doon béy taawloo ma ay magam jëmm la ñu am ay 45 ans toog seen biir yi forox et tout. Ñii ay mère yu dem ba dëkk yee suñu doon béy dañ may taawloo, après ñëw di bëgg soño soso yooyu yafe cu da ngeen may def fekk comprendre ngeen man seen yàq yongu yaa yow la yaay dogal. Waaw, yow yaay dogal léegi may comparer ay ñoom Viviane Ndour, ñoom ñoo maa juj ña ñaan soso dañuy comparer Kumba Gawlo, waaye ñooñu mën na maa juj. Yaa ngi comprendre? Moo tax nag ma def aussi yii ñi ay comédie parce que suma âge maa ngi ci biir ba tey. Ay ñëw du ma mag de, dañ maa bëgg def mais yeah, du ma mag nag franchement. Dama teel a laaf cat, macha Allah, bu ma kenn cot, teel a sëy rek, teel a nekk sama bopp, teel a bëgg lu baax, teel a ambitieuse, loolu dongol. Belle chemise, oh merci. Am naa si yeneen couleur sax, c'est confortable et puis c'est pas vulgaire, c'est classe, j'aime bien, j'aime bien. Soso doo may ma koy libéré promesse sama bu ma mayee nag vraiment xam nga maa ko ma war a mere parce que moom moo ma tooñ ak ci man ñoo may tooñ vraiment. Mais nag sama frère la, ñëpp na wax ju ko neex, moo ma invité woon, la preuve moom moo ñëw bàyyi woon lu muy def ñëw pour xam ma, ma jox ko sama numéro. Après ma gis li muy def nii, ma ne ko da ngay wàcc sa classe, tu vois, arrête ça. Ma wax ko dëgg daal, ne ko arrête ça li ngay def nii, da ngay wàcc sa classe, ñëpp ñu la nawoon, sa xarit yu am classe yeeg yooyu dañ lay jéppi, dañ naan xoolal lu muy def. Ma ne ko continuer def say thème, sa live, nga wax lu baax, wax lu kii, ñëpp nawoon la si lool. Non mais c'est vrai, je vous jure, wallah. Xam nga ku la xaw a like estimé tuuti moo lay wax dëgg. Ngay dugg ci gaalu xaj mu ne la bu fa dem. Mais ñoom du ñu bëgg lool de, ak ñooy bëgg ko leen ne jaay. Ah oui bébé, oui, faut la laisser, elle est là-bas, elle est loin. Laalu la, dégg nga bébé, yaa ngi belli. Oh merci beaucoup, merci, macha Allah. Nekk sama bopp rek, man nii laa mel, moi tranquille, nekk sama bopp comme li ma wax. Soo nekkee sa bopp di nga gën a réussir, ndax doo tal xaaral ma yàq diw, xaaral ma yàq ma Samba wala xaaral ma yàq ma Demba. Voyez, di nga yeewu nekk ci sa bopp, di nga yeewu xool li lay jëmale kanam, teg sa boutique wala teg sa benn entreprise. Non mais c'est vrai, wala tabax say tabax loué wala dara. Loolu la rek, man lu baax rek laa leen di waxal te loolu laay continuer di wax, ndax fii lii moo fi am. Ku ma déglu di nga dem ci kanam. Waaw, soo doon jaay gerte, gerte mbuusi, ndax y a pas de sot métier. Soo ma dégloo bés di nga def gerte butéel. Soo ma dégloo di nga jékki-jékki gerte butéel yooyu di nga ko def entreprise di liggéey supermarché, ainsi de suite. Loolu mooy nit. Waaw, waaye nag weesu naa fi may toog nag di wax ak nit di saaga, xam nga, di nekk di wax di dàggasante. Et franchement, faut arrêter, loolu baaxul, baaxul. Te góor sénégalais yu ci bari yooyu la ñuy def, dañuy dàggasante ak jigéen, dàggasante, dàggasante rek. Non mais franchement, xam nga, c'est pas bien ça. Góor day dëgër, góor bling bling, yeah, góor day dëgër, real gentleman. Góor du dàggasante sa ay jigéen wala di def yëf, baaxul. Góor buy dàggasante man dama koy ragal nag, pour dire vrai. Góor vrai du dàggasante. Góor vrai da lay fekk ne la eh am maa la defar lii, am chéri, am maa la jox lii, maa la tijjil lii wala nangam nangam. Real gentleman, c'est ça, voilà. Mais dañuy ñemee dàggasante daal. Et je vous jure, c'est pour ça dans la vraie vie je fréquente pas vraiment les Sénégalais. Je dis la vérité, pas que je vous aime pas, vous voyez, mais dañu ba ñeme détail, ñeme yaa ma ne Maane la. Bu góor bi ak bu jigéen bi yëpp benn la. Te dëkk buy sàlloo loolu rek da ngay dellu gannaaw, ndax yeneen dëkk yi ñu ngi yeewu toog di xool lu leen avancé, xale yi di nàccal seen bopp yi, di créer ay affaire, di innover. Waa ñun nag dëkk buy toog yaa ma ne Maane la rek, doo dem fenn, da ngay toog mbàpp mbàppaaral. Non mais c'est vrai, soo demoon bay yéeg sax bëgg ñu wàcce la, dugal la ci base si fekkatul ne dugguma si. Loolu laa ko expliqué moom ma ko yóbbu.
Ne ko comme nee nga riche nga, d'accord, t'as rien à me prouver, di ma yónnee say contact lu si nekk, loolu sama yoon nekk si, pour dire vrai. Mais ma ne ko dañ lay wàcce, plus nga dugg fii, tu vas plus te concentrer. Nit nag su la estimer, moo lay wax dëgg bi, moo lay wax dëgg bi, mais bëggul ko ko wax dëgg en fait. C'est des gens yoo xam te ne doo comprendre lu mu bëggoon dégg. Dafa bëggoon dégg genre ma ne ko acca, dawal xeex, dawal saagante, dawal ngeen dóorante, dawal nangam. Du ma la ko wax, c'est pas bien. Tu penses quoi des games sur TikTok? C'est pas bien, Momo, il faut pas prendre référence là-dedans. Du lu baax toog di wax ba sa ndodd li gën a carré, ngay gën a am yaram di dem ndax stress, wala di jeex di dem ndax stress. Dafa am sens et bu leen ko jël exemple. Non mais c'est vrai, jël leen exemple ci ñuy dem, ci ñuy réaliser ay trucs, ci ñuy créer entreprise, voilà. Et du lu baax de, du lu baax de. Da ngay doon rek saagakat fi. Non mais c'est vrai, di xaar nit ñi jox la xaalis, teral la. C'est quoi ton métier? Saagakat la. Loolu métier bu baax la? Vous voulez pas qu'on vous dise c'est quoi votre métier, vous faites quoi dans la vie? Nga ne cette entreprise, c'est pour moi. Nga ne genre je suis médecin, nga ne genre je suis notaire, je suis avocat, ou même je suis maçon. Maçon yi ngeen di xeeb sax am nañu métier, naw naa leen. Nga ne yee kër, yee kër, man maa ko tabax en tant que chef de chantier wala dara. Et alors moo gën toog fii di saaga, di waxi sew. Góor du mel noonu. Damay wax dëgg, góor dëgg. Te je suis désolée, loolu laa ko wax. Ma ne ko koo mënti doon, xamuma la woon avant, xamuma la woon franchement. Ma ne ko koo mënti doon, génn ci lii. Yow sa émission dafa neexoon, ñëpp di déglu, kilifa yi di déglu, ñëpp di déglu, je te jure. Ma ne ko nga bëgg a dugg ci ay bassesse yi, loolu de laa ko wax. Ah, loolu jar na di yónnee ay timta di saaga. Kon doy na waar. Ah, su dee nit bu dëggu comme li muy wane fii ci TikTok bi, live bi, su ma ko waxee lii day naan ah, dëgg la nag. Mais dafa yëf yi nag yëfi fake la. Maanaam yow ci suuf da ngay dëbb, après ci kaw nga ñëw mako yoo wiyaayoo makoy jaay jë jërëm tollu. Après nit yi xaw laa gëm, ngay manipuler wala genre, c'est pas bien ça. Parce que li ma ko wax nii, mu yónnee ñu may saaga wala dara, toog di ree di def yëf, je suis désolée, ça c'est son vrai visage et pas genre lu muy toog mako yoo wuyaayoo makoy teg Youssou Ndour bu triste bi laay laal émotion nit yi nag. Après ku fi nekk na dugg, ku waaye di ku amul xel dugg naan ndeysaan, ndeysaan, ak a baax. Waaye bés mu yónnee leen ay timam ñu dagga seen ndey. Non mais franchement, lii de la, lii mooy TikTok, géemu TikTok dañoo fake. Oui bébé, xam nga kan moo ci wax dëgg tout le temps te assumé ku mu doon? Sëriñ nandite bi. Dëgg rek laa wax. Qu'est-ce que tu veux? Oui, t'as peur, j'ai enlevé, j'ai enlevé bébé. Voyez, au moins sëriñ nandite day toog ne la yii man moom intérêt rek laay topp, man moom fii kenn nekku fi sama xarit. Déglu leen ay waxam, moo leen gën a normal quoi. Te moom mooy day wax dëgg bi, au moins day wax ki mu doon, vous voyez. Mais ñëw toog yii maa koy wuyaay maa koy wane baax, ñëpp ne yaa ngoog ba sosoo ne yaa ngoog, ndekete yoo mooy loolu. Ah non mais franchement, franchement, c'est décevant. Eh, c'est la vérité. Voilà, faut lui dire. Yéen, si vous l'aimez bien, Team Makoyo, faut lui dire qu'il repart comme il était avant, faire ay live am classe, toog classe, wax classe, defi fi nit. Mais da lay wóor ne, je vous jure, chasse le naturel, on dit ça revient au galop. Kon vrai visage am mooy visage yónnee nit ñuy saaga nit wala ñuy toroxal nit wala ñuy wax nit lu bon. Loolooy vrai visage am. Kon franchement, dire vrai, waxante dëgg, c'est ça son vrai visage. C'est dommage, c'est dommage. Pare nga doxi sa soxla, ma doxi sama soxla. Des cœurs verts, s'il vous plaît. Ouais, merci Binouche, tu gères bien, machallah. You look so pretty. Oh, thank you, thank you very much. Si soso lu xew, dama tardé. Ah, jàmm rek. Tim Makoyo moom mooy yónni ay kiiwam ñu may saaga, parce que mooy gérer timam. Lépp lu ñuy def moom xam na ko. Ma wax ko en privé parce que j'ai son numéro, ne ko bàyyi sëñ yi ñu ngi may saaga ay fan, ni may dagga ay ndey, te man dugguma seen wax yi, gisoo leen ma yéeg wax ko dara. Et qu'on se dise la vérité, tooñ la. Mu bind ko par message privé, muy def fi golo di ree. Loolu la rek.
Ndax xam nga Kali dóor yi mu ko fi dóor a metti. Waaw, loolu nag lijjanti ko Kali. Waaw, bi ngeen di waxante nekkuma fa, pour dire vrai. Xam nga, on n'est pas amis, vous voyez. Donc gérer ko góor entre góor, hein, mais pas di ñëw ci man wala dara di yónnee say tim. Xam nga lu gënoon a rafet mooy ah, maa ngi jéggalu de, yëguma ko de wala dara. Mais non, di def genre moytul comme day xaake nit yi seen téléphone, mu dugg sa téléphone. Moo mënul xaake dara. Kon xaake woon na ma, yàggu na. Kon de mu xaake woon day wax rek, ma koy dama daa rek wax rek lay def. Macha Allah, c'est un rafet na. Oh merci, merci beaucoup, merci. Day wax rek fi gars yi, ah, mooy loolu. Ah, lii de la, lii de la. Man de waxuma dara lu ay. Gis ngeen ne yégguma ci live bi. Franchement, moi je suis dans mon coin, je suis classe, hein. Moi je me mêle pas de ce qui me regarde pas, pour dire vrai. Mais nag tooñ baaxut nag, tooñ du gàllaaj. Duma leen saaga de, billaay, parce que saaga baaxul. Te seen yaay yi ngeen fi nekk di taf, di saagante ay ndey, di saaga mère yi, loolu da ngay dellu ginnaaw rek. Waaw, doo da ngay dellu ginnaaw, da nga yor milliard sax mu naaw, parce que da ngeen di fekk ay mère di leen toroxal. Non mais franchement, reewande gi na limite, na yem ñun entre ñun, garaawul. Ndax fii TikTok la, ku fi TikTok moom, ñii dañ lay bëgg, ñii dañuy bañ, ñii dañ lay xool nga xeeñ Coco Chanel, ñoom ñu forox sër jéppi la. Waaw, ngay xeeñ encens de Guerlain, ñuy mex, nga laal say lunettes yu Chanel yu rafet wala dara, mer nañ, ainsi de suite. Kon loolu garaawul, c'est pas grave. Je vais pas genre tomber dans votre piège di daggasante, di daggalante ay ndey quand même. Eh, kenn mënu see dëkk. Ok, du ma ne musuma flanché, ngeen saaga ma la jël ma lool, ngeen mel ni ay daangin ñenn ñi, ndax yéen raw daangin, yéen nit yi di def yëf soxor yi. Noonu rek laa leen mën a tuddee daangin rawutan. Ngeen dellu parc de Hann wala parc Niokolo-Koba. Waaw, foofa toj. Ils ont raison en fait, ils ont raison. Non, dafa féeg de, parce que nit nga yónni nit ñi saaga nit, nit ki wax la en privé, nga ne jéggalu, mais nekk di ree, di def yëf et tout, nangam nangam. Voilà, su amoon jàmm du def yenn yi. Nañu waxan dëgg, ku am jàmm, ma ba ko mu naam ama jàmm, ma ne ko ku am jàmm doo tal nit yi, doo tal yeneen. Pour dire vrai, doo tal def tim. Non, da ngeen gis tim soso am, tim soso amul. Pour dire vrai, gars yi soxlawu ma def tim. Ñu bëgg soso ñu ngi fi di déglu. Ku laal soso ñu daw régler lépp. Te defuma tim, aw ma WhatsApp bu ma def groupe di yow di wax ba fàtte defar sama kër muy xasaw di xeeñ wala dara, wala may fàtte toppatoo samay njaboot, wala yóbbu leen jëndal leen ay affaire wala dara, wala defal leen ay activité. Doo am temps. Nit da ngay doser, internet dosage la laaj. Mais koo fi gis muy def tim, amoo loo def xanaa. Mais franchement, faut arrêter. Allez bébé, Makoyo, naa la suturaal, dégg nga, dégg nga Makoyo. Voilà, génn si man nag. Voilà, leer na. Voilà, génn si man. Ku soxor ngeen. Ah, noonu ngeen def, jéem a impressionné nit yi. Nit yi faalewuñu leen, faalewuñu seen xaalis. Ngeen mbere nit ki, yeneen but ngeen di amee, moom ngeen di ñëwee. Da ngeen a féeg nag vraiment. Sénégalais dafa féeg ñenn ñi, pas tous, ndax du ma tooñ, waaye nag faut arrêter. Bu xuloo xuloo jàpp la, da ngaa rafet. Merci. Non, du ma xuloo kenn, sekkuñu ko, parce que on se connaît même pas dans la vraie vie. Non mais franchement, Pape Diouf la ñu daje, moo ma ñëw ñoox. Non mais franchement, ma xam ne rek def leen comme ni ma leen di wax rek, samay frère virtuel nii, mais du kuma si mës a dem këram wala nga ñëw sama kër. Pour dire vrai, pour dire vrai, man gis ngeen ni may dundee tout le temps. Su ma taalee live, loo ne fekk may def samay doom. Franchement, samay doom. Rox, je l'aime beaucoup, pour dire vrai. Te dama ko wax dëgg tamit pare concernant Rox, ne ko jàppale ko, bu fekkente ne bëgg nga ko jàppale ko. Voilà, am na lu mu wax yoo xamante ne du ma ko wax, parce que man du ma tas, tu vois, je suis pas seytaane. Moi bokkuma ci taaj teesante wala dara. Y a des choses, je suis pas dedans, pour dire vrai. Am naa bàmmeelu biir bu capté, mais loolu côté boobu wax naa ko. Et la dame et Rox, bu ko xam ci yenn yi muy gën a am fitna. Non, koo bëgg, soo bëggee nit, bu ko yokk fitna. Eh, ku la ne sangul sa taar la bëggal. Te Rox su xam na bu baax may kan. La preuve, bi fa ñenn ñi yéegee, yenn seytaane bi ma jéem a jaxase, dafa saaga seen ndey ba ñu périer, ñu wàcc. Man nekk ma woon ci live ba sax, Maa ngi doon defar wala ma nekk génn di yónnee sama xaalis Sénégal wala dara, di jënd sama bopp, nekkuma fa. Après nit yi ñoo ma ko wax, nettalikat GP ñoo ma ko wax, ne ma yow déggoo Rox lu baax lu mu la wax, ñu fa yéegoon doon la jaxaseeg moom, lu mu leen saaga. Ma ne ko yëguma ko parce que nekkuma fa, mënuma H24 ma nekk TikTok. H24 soo nekkee TikTok doo réussir, doo defar, doo da ngay tardé. Xam naa li ma leen wax, li nga war a def doo ko def. Et il faut doser, il faut doser, franchement. Lii rek la. Oui, elle a bien dit, bien sûr, parce que bi ma koy xam, xam naa ko, ça fait un moment. Donc du wax dara lu ñaaw, parce que man it du ma wax dara lu ñaaw ci moom, jamais, jamais. Façon seytaane bu ne ñëw na fii lañ njëkkee nag, tim rambaaj yooyu noonu, duulkat yooyu, tim forox forox sëri xàpp yu xasawe gelu duulkat yooyu, fii la ñu njëkkee ci man, naan ma Rox wax na lii ci yow, Rox wax na ci yow. Xoola, saagaw ma leen, ma xas leen nii comme ni ma leen xasee rek. Sama làmmiñ moom mën na xas nit ba mu rus sans ma saaga. Ma jàpp leen di leen xas, di leen xas ba ñu rus, ñu xam ne fii moo lew ñu seytaane rambaaj fii parapé karabala sorcière ñu doon ak les sorcières. Ñu pare ci man, dem ci Rox pour manipuler Rox. Vous captez? Voilà, moi aussi je l'aime beaucoup, elle sait. Voilà, c'est comme ça, c'est la vie. Mais moytu leen yenn nit, dañoo soxor, bon, bon, bon ba bon, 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 romb bon, bokk bon, ànd ak bon, di toogeek bon, di dox ak bon, yenn bon, di naaw ak bon, bëgg laa yow soppi yow nit ku baax, def la ku bon. Man ku ma ko def ma bule selu bon foofa toj. Lii rekk la, duma la saaga, waaye soo déggee wax ji xam ne wax la te dëgg la. Dëgg moo neexul, mooy cur caraj def nii anaconda. Anaconda su ma wax rek anaconda la, dalay fekk foofu rek massacre salo bon rek warax sama foofu toj. Waaw, lii rek la. Continuer happiness, yeah. Sama happiness c'est en moi, sama joie de vivre c'est en moi. Ndax sa dund su neexee, iñaane woo kenn, soxoroo kenn, barki alxuraanu karim, da ngay ree, da ngay xappi, sa dund day neex. Waaw, lii rek la. Aca bébé pour sama doom, danoo soxor, ñaar ñu nekk ci jàmm bëgguñu ko yee, loolu bëgguñu ko. Mais ñun on a compris concernant Rox et moi moom, on a compris. Waaw, ñu ngi ci jàmm de. Dangaa bëgg xam rek user nii rek ngeen di def. Waaw, ñu ngi ci jàmm, màkkali jàmm rek. Comme li ma wax rek, damaa modéré tout rek parce que wax yi sew yi laay daw. Bu capté bokkuma ci yooyu. Sama yaay xamul yooyu, sama yaay daf maa tere, sama yaay daf maa tere te damaa am kilifa nag. Sama yaay su ma terewee damay baax. Lii rek la. Nekkuma xale boo xamante ne damaa dëgër bopp wala yéeg di sama yaay di wax ma koy xas, wala sama papa di wax ma koy xas wala dara. Magam jëmm laa, indépendante, yore sama bien laf cet. Waaye sama yaay bés bu waxee, saay su waxee lu mu wax loolu laay def. Nee na ma bu fa bul modéré ti, toogal jàpp sa ñaambur, loolu laay def. De teel a tëddi comme ni nga doon def avant, nekk ci sa bopp, loolu laay def. Voilà, bëgg naa leen loolu, waaye nag sama yaay laa gën a bëgg. Voilà, wax de loolu laay def. Ku dégg sa yaay da ngay dem, waaye dëgër bopp. Sa yaay wax nga dëgër bopp, waaw, sa papa wax nga dëgër bopp, doo dem. Loolu la, loolu la rek. Te muy dëgg, xale bi moo leen gën a neex. Non, du benn, du benn nag. Waaw, am na ci ñu rafet. Rox mi ngeen di xas dafa rafet ba dee, dara nekk ci moom. Elle est très belle, elle est taille fine, elle est mignonne pour dire vrai. Nit mënoo koo bañ nag di ko xas, loolu amut. Elle est jolie nag. Waaye ku ma ne jàkk xam ne nag laaf jot ndaanaan laa tamit ci biir ndaanaan yi. Xam nga loolu dafa am, da ngay ñëw dëkk tubaab yi, yow ni ku ñu doon fa ndaanaan ci biir tubaab yi, ñu jox la cër. Sénégalais nag day gis mbokk sénégalais moom, au lieu mu fier, day def tout pour wàcce mbokk sénégalais moom. Danoo soxor, vous voyez. Sénégalais bëggul mbokk sénégalais moom bu réussir wala bu am ambition wala dara, da leen di déranger. Daf leen ni day mel ni géej yes ci ñoom, day mel ni géej, day mel ni netatu. Ah oui, ah oui, et ça je l'ai compris. C'est pour ça que je vous fréquente pas dans la vraie vie. Non, non, c'est pour cela sant naa Yàlla, laf cat, maa ngi sëy boobu ba tey, des années et des années de mariage, laf cat. Su ma leen dugaloon nii sama vie, ñu toj fii yëpp, rajaxee fii, jambaaji sama sëy, broyé fi, jaxase ma sama jëkkër, samay doom génn dem. Koo ci gis ne teraanga la, borom teraanga la sax wala riche la, du am classe, day toog ñaan baja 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 ebe yebe ñu jug sa kay bi jax yëpp jaka ci yàcc jëkkër Cax caak ca joom yàq ca bii après ñu génn ñu jëm yooyu ca gaye yekk ya. Waaw, yi ñag yu jëmee yi moo tax ñag ñuy eñe Soso ma dama yekk sam bopp, yekk sam bopp yekk. Kenn du ne Soso yaa jëf yu bon yi, waaye Soso yaa fayantoog diw. Du ma fayante kenn, bokk ma ci fenn. Waaw, wuyu ma kenn, sama jëkkër yooyu ma ak samay doom yekk ya. Waaw, ku mer yaa xam, ku mer yaa xam te ce. Te ku bu yaboo ngeen nekk nit loolu ku si sob ñu jël say bagage. Waaw, bu leen yónnee ku cus kenn, bu leen yónnee xàpp kenn, ku leen daya ñee ko faalew ma jàpp sa ñàmbur. Non mais sans blague nag, blague à part, amuñu sutura. Sénégalais rek kay def loolu, mooy yàq moroomu jigéenam. Seetlu ngeen loolu, sénégalais rek ngay gis mu toog di dàggasanteeg sénégalaise. Da ngay gis ivoirien def loolu. Eh, ma ne man Soso sax su ma demoon man de daali bay sëg africain, damay dem ca ivoirien. Dañuy doon réel gentleman, du caaxaan. Ñoom rek ngay gis ñu toog dàggasante ak jigéen seen faamu dëkk. Góor toog def watar bang di dàggasante ak jigéen, jigéen bi ne la yaama ne, ñu ne la Maane la. Youssou Ndour lu mu way teg na si, am na solo te wax na dëgg. Xuloo bi ça veut tout dire. Wayam boobu kooku ne ko su ma doon yow maa tax nga am jabar ji ne ko sodul xaw ma lan nangam, ñuy dàggasante. C'est notre réalité, c'est la triste vérité. Courage ah, yéen ñii di souffrir genre góor yooyu noonu, dàggasante gauche, dàggasante droite, du courage, ay jàmbaar ngeen na. Man mënuma ko, je peux pas, I can't. Non, xaw ma loolu si góor, pour dire vrai. Du courage nag, vraiment, vous êtes vraiment vraiment courageuse. Voilà, dañ lay wax loo ba ma nga sonn te duñ la defaral dara. Mooy wax ci depuis le 21 mars ba tey. Waaw, mais man du ma seetaan lépp de, pour dire vrai, dinaa ci comp. Waaw, comme ñëpp, ndax damay seetaan, mais nag du ma seetaan lépp ba kay 4 heures, 5 heures, mënatuma, franchement mënatuma ko. Surtout ñu nekk ci TikTok bi, loolu la. Ii wut leen, soo leen wut ay xarit nii, ay doom nday, comme li ma leen wax, wut leen ko dans la vraie vie, vous allez avoir aucun problème parce que c'est la vraie vie en fait. C'est pas le monde toxique de TikTok, virtuel de TikTok là. C'est des toc-toc, ay dof a fi ne. Vous captez ça? C'est ay dof ñoo xam te ne c'est des lions blessés, des lions blessés, blessés de guerre. Xam nga rox su lu mu wax rek, bàyyi leen si xel, takk leen ci téere, ay blessés de guerre. Vous captez? Donc di nga fekk ay blessés de guerre, nga bëgg ñëw, yow tu es clean et tout, bëgg a jaxasoo ñoom, dañ lay blessé, dañ lay wàll seen soxor. Non mais c'est vrai, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. C'est la vérité. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai vraiment qui tu es. Vous voulez aller loin, partez avec des gens qui veulent aller loin. Sinon toog mbàpp mbàppaaral, yaa ma ne Maane la, toog di duul, loolooy doon seen métier toute la vie, toute la vie. Wallahi azim, du xaste, dëgg la, damaa wax dëgg, lii rekk la. Te ku leen bëgg na leen wax dëgg. Amuñu benn fulla. Duñu xalaat ne xaaral ñu jéem a def bay, xaaral ñu jéem a jënd ay terrain, xaaral ñu dem jënd ay tool, xaaral ñu dem jënd ay affaire. Non, yaa ma ne Maane la, nangam nangam, dëgg sa ñapp sa maam sa yaay, nangam nangam, c'est bon, stop. Franchement, restez loin rek, pour dire vrai, c'est bon. Et c'est vrai, surtout góor ñi. Non mais franchement, man damay jékki-jékki ma toog ma ne ana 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 góoru sénégalais ñu dëgër eh góor def profilam dàggasante jigéen nii, même ci commentaire da nga gis seen jikko dàggasante nii, nice. Non, billaay Lamine pare genre yooyu dañoo yàq deru ñëpp, deru ñëpp, deru ñëpp dañuy yàq. Léegi bu yoo gis yeneen origine yi, lan la ñuy wax ci sénégalais? Sénégalais dafa soxor, sénégalais baaxul, sénégalais nangam. Parfois tem nga ne tu es malienne pour mën si génn, ñu bañ laa jéppi. Léegi yeneen origine yi dañoo jéppi sax, ndax suñu jikkoo tax ñun rek kay def lu bon di ci TikTok. Suñu jikko yu bon yi rek lañ fi wane. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Internet dafa doy waar. Sa vrai visage parfois da nga koy wane. Loolu la. Waaw, maa ngi si jàmm cousine, si loo nekk sa mako yoo boobu noonu réglé ko, dégg voilà couse, yow xam nga ma. Voilà, ak seeni tim yooyu noonu. Waaw, su ma doon yow nga génn ci tim yooyu sax. Yow sali, yow laay waxal.
Nekk sa bopp, xam nga wax naa la ko. Voilà, génn si loolu li nga ne ngay ree. Mënuñu laa fi jox la nga xamante ne amuloo ko, pour dire vrai. Waaw, ñun suñu jógee dafa baax, suñu ndey yi baax, suñu baay yi baax, soxla ñu 50 euros kenn wala 100 euros kenn, jarul reetaan. Non mais c'est vrai, dama lay waxaale dëgg, c'est vrai. Waaw, sa yaay ku baax la woon, sa papa baax, ñun suñu ndey baax, suñu baay baax, soxlaw ñu coggu kenn, duñu fi coggu kenn, tu captes? Voilà cousine, loolu la. Après tu es libre, tu fais ce que tu veux.